Dimanche 13 juin 2021, Jam Production indeeti na lu rëy. Jamaïcain, borom Jam Production, le plus jeune promoteur de la Sénégal. Drapeau sargal monsieur le ministre Youssou Ndour. Dimanche le 13 ci weeru juin atum 2021 ci Independence Stadium of Bakau ca Gambie lay xewee.
Léegi man bu ma déggee sax ñu naan moo fi të ticci, man daf may jaaxal.
Waaw, suma first combat mooy suma diggante ak Bébé Sos, ma daan ko.
Ay paa kese la fi daan.
Waaw, nit tam boo ko doo ko topp ba mu sës. Nit moom boo ko topp ba mu sës moom, xamal ne yaa ngi si erreur bu baax a baax a baax.
Leket sësul de, dañ koo posé, lii lu mënta ñàkk la. Bàyyi force dañoo war a bëre man ak moom. Man ak moom ñoo fi sës.
Billaahi ñeme naa ko waat toog nii di koy.
Ci mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey nag ñu ngi fi Jàmbaar Wrestling Academy, jàkkaarloo kenn ci seeni coach muy Balla Diouf. Ñëpp xam ko, yaakaar naa ne interview am ñëpp am mbégte di ko seetaan, ñëpp di ko bàyyi xel, ndax bu waxee rek da ngay xam ne li mu wax lu mu xam la, nekkul lu muy làmbatu. Ñu ñëw fekk ko fi ak waa écurie am, fekk ko fi ak ay nawle coach am, fekk ko fi tamit ak ay poulain am. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci écurie bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Diouf. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Cœur de Lion.
Waaw, Mouhamadou Lamine, maa ngi lay ziar di la delloo nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu mbokk Lutte TV yëpp, famille Lutte TV laay wax parce que Lutte TV léegi famille la. Donc di ziar ñëpp, di nuyu monde lamb, di kontaan trop ci Lutte TV ñëw bi mu ñu seeti ci écurie bi.
Ci écurie bi Jàmbaar Wrestling Academy.
Académie, waaw.
Bi saison bi tijjee léegi, seen entraînement ci nan ngeen ko tënkee?
Waaw, bu saison bi ubbee ba léegi, defe naa ne ñun avant saison bi di ubbi sax, parce que ba saison bi tëjee ba léegi, période Covid bi yëpp dañoo mës a continuer suñuy programme di entraîner, di entraîner, entraîner bu léger. Bon, ba saison bi ubbee ñu gis ni combat yi taxaw na. Donc luñ premier semaine yi njëkk def, dañ jauger mbër yi, xam fan lañ toll ci niveau condition, ci niveau physique ak ci niveau puissance. Donc bañ leen jauger ba xam ñun li nga xam ne tey lii la ñu soxla, lii la ñu manqué, ñii ay renforcement lañ soxla, ñii liggéey bu complet lañ soxla. Donc ci yooyu lañ nekkoon di ci liggéey ba yàlla du ñu dimbali ba fi mu ne nii. Mun naa wax ni sant yàlla bu baax a baax a baax. Vraiment liggéey bi ñun séntu bi fi ñu ko doon séntu, vraiment weesu na sax suñu njort. Donc teel na sax ñuy wax loolu parce que tey seul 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 ci géew bi rek moo mun a prouver, mais mun naa wax ni tey liggéey nañ xeetu liggéey yoo xam ne vraiment liggéey yu tegu ci yoon at sunu yeneen naataango coach yi, coach Lato, coach Suka, ñoom sa coach Serigne Ndiaye at vraiment Ablaye Laay Pitago Laay Ñombor. Vraiment depuis boobu ba léegi ñu ànd vraiment di def ay programme, di ko defandoo ensemble. Vraiment mbër yi di suivre. Vraiment mu nekk loo xam ne tamit dañu neex, mu nekk cër bi nga xam ne tamit mbër yi jox nañ ñu ko. Vraiment ba nga xam ne respecté nañ temps wu entraînement yi, respecté nañ li nga xam ne tey programme yi nga xam ne ñu ngi koy def, te loolu moo gën a nekk l'essentiel. Ba pare am esprit groupe, mooy ñun ñëpp ay frères lañu, ñun ñëpp ay mbokk lañu. Donc ku ci nekk rek da ngay dépenser énergie pour sa morom, ku ci nekk rek un pour tous, tous pour un. Donc ci yooyu lañ nekk di ko liggéey, sant yàlla, macha allah. Donc écurie bu buy door a tàmbali na nag, di ñaan yàlla vraiment lafal ñu cat, vraiment aar xale yi, aar écurie bi, vraiment boole ñu ci écurie yi nga xam ne tey ñoom la ñuy tudd ci làmb. Tey loolu mooy sunu souhait te ñu ngi liggéey pour jëm ci loolu.
Yéen a ngi liggéey pour jëm ci loolu. Séance yi nan lay demee? Ndax coach bu nekk dafa am lu ñu la dénk, wala yéen ñëpp séance yëpp da ngeen koy teewandoo? Footing bi, musculation bi, boxe bi, ba ci contact
Waa, donc voilà, xam nga coach bu nekk da nga am ses spécificités.
waaw.
Coach bu nekk dafa am li nga xam ne mooy rôle am. Tey coach ki ñuy wax coach Suka, tey lépp li nga xam ne mooy préparation physique bi, li nga xam ne mooy physique gu mbër yi ak condition mbër yi, moom moo ko yor. Mais lépp li nga xam ne tey mooy bëre bi, di bëree, di technique, tey mun nañ wax ni coach Lato at coach Laay Ñombar ñoo ko yor. Tey lépp li nga xam ne tey mooy bëre dóor bi at li nga xam ne tey mooy gestion globale groupe bi, tey man maa ngi ci. Donc voilà, ñu ngi ñun ñëpp nag vraiment ñuy déggoo ci lépp, di xàcceendoo, di dóorandoo. À chaque fois bu ñu paree entraînement, am na ay réunions yu ñuy tenir pour préparer yeneen programme mu demee, di xool chaque jour bu ñu liggéeyee, xool lu ñu war a yokk, lu ñu war a wàññi. Et vraiment maa ngi ciy félicité coach yëpp vraiment at énergie bi ñu ciy dépensé at yéene bi. Vraiment loolu rek moo ci ëpp solo. Li ci des nag mooy liggéey, jël lépp li nga xam ne moo ci des rek teg ko ci loxo suñu borom, moom mi nga xam ne mooy àggale, moo àggaleel ñu.
Nit balaa pour mu réussir ci àdduna dina ko di maanaam yar dina ko dimbali. Discipline boobu noonu. Ndax gis nga ko ci say poulain bu ñu génnee ci aspect sportif bi, discipline wala discipline sax mën nañu ko boole ci sport pour nga réussir?
Mais lépp loo gis ci àdduna, boo koy tàmbali discipline moo njëkk.
Waaw, nan yenn genre poulain nga.
Lépp looy tàmbali ci àdduna, boo bëggee mu àgg, Discipline moo koy lal.
Waaw.
Parce que discipline ci la lépp nekk. Liñ naan boo amee jàmm am nga lépp. Ku am jàmm rek am wér-gu-yaram am nga lépp. Ku am discipline ci sport am nga lépp. Wax ma nag d'une manière générale nga am discipline. Ah, vraiment xam li la war, xam ñi nga war a jox cër, at fa nga war a teg sa tànk, at foo ko warul tànk, yooyu yëpp discipline la. Donc gis naa ko ci booy yi, wax dëgg yàlla, booy ku leen xam, ku xam Papa Sow naturellement, ku ko xam-xam ne dafa yaru. Donc Franc, ku ko xam tamit pratiquement xam ne ni dafa yaru. Garga 2 pareil. Modou Lo ma lay toog aussi pareil. Donc ñoom ñëpp yàlla def na ni dañoo yaru vraiment. Loolu tamit dimbali nañu bu baax. Ba nga xam ne tamit dañuy déglu. Tey Modou, il est le roi des arènes. Mais tey li may décider ci entraînement bi da koy topp à la lettre, à la lettre. Parce que am na benn jour ma ne ko: "Modou, vendredi gars yi yu bëri dañuy kii, mais yow da ngay ñëw vendredi." Mu ne ma: "Parce que bëgguma benn coach am lu ma reproché." Wax boobu nekk lu ma neex. Du raté entraînement, tous les jours mi ngi ñëw. Booy tamit tous les jours, parfois dañuy dem ba jeex, mais da ngay gis ni sax cër biñ ñu jox moo tax ñuy gën a pousse. Te vraiment man du ma leen may dara. Parce que tamit làmb moom, làmb kenn du may kenn dara. Donc kon ñun entraînement yi aussi duñu leen may dara, te ñoom comprendre nañ ko noonu. Et puis on est très professionnel avec eux parce que on communique beaucoup. Chaque programme bu ñu ñëwee, avant ñuy démarrer entraînement, nañ toog ak ñoom benn 5 minutes de briefing, ne leen tey programme bi lii la, at lii at lii, fii la ñuy tàmbalee, fii la ñuy yem. Bu ko defee ñu enregistré ko. Bu ko defee ci biir séance entraînement yi du ñu am, du ñu tergiversé. Dinañ xam ne lii la ñuy def, bu ñu paree ci lee lañ jëm, bu ñu paree ci lee lañ jëm, après dañuy terminer. Donc communication boobu aussi dimbali nañu bu baax aussi ci mode de liggéey bi ñuy liggéey at ñoom.
Garga 2 li nekk premier combat am bi mu dugg see ci écurie, parce que écurie bi samp ngeen ko fekk nekk ko ci, mu war a def première sortie am ci Jàmbaar Wrestling Academy. Gis nañ ni temps yële ci ginnaaw jëloon na poids. Lan moo waral ngeen liggéey ak moom pour wàññi poids bi?
Waaw, parce que athlétisme, athlète dafa mbër dafa war a athlète. Mbër da nga war a moom sa lépp, yor sa lépp ba pare moom ko. Te parce que loolu mooy but du jeu bi. Parce que làmb dafa physique. Physique dafa njëkk ci entraînement. Kon physique da nga koy liggéey. Parce que physique day tax say muscle am énergie ba pare am puissance. Ba bu ko jógee contact bi dafa am façon booy contacter pour am condition, am doole, am rapidité. Boole koog nag yeneen xeetu musculation yeeg dun yi ak renforcement yi nga xam ne moom la ñuy def. Dina ko dimbali ci côté équilibre aussi. Dañ ciy liggéey lu bëri parce que bëre intelligence en mouvement la. Donc dañ ciy liggéey lu bëri. Ba tax na tey boo xoolee xeetu liggéey yu bëri yooyu ñu jaxase di ko liggéey tey, moo ko permettre tey mu perte poids te yëgu ko. Te perte poids boobu dafa mujjee nekk doole, nekk muscle saignant. Donc loolu da koy permettre tey mu am énergie. Et puis ba da lay permettre tey boo nekkee ci yenn combat yu intense yi, sa deuxième souffle teel a génn. Te sa deuxième souffle bu la teelee génn ci làmb rek, loolu mun na dimbali lu bëri mbër ci biir géew.
Liggéey bi, est-ce que nekkoon na lu yomb? Parce que boo xool 2000 2000 2016 la gëjoon a bëre su ma juumul, xaw ma 2017. Combat am ak Tyson 2. Parce que loolu bokk na ci li ko poussé woon mu am poids.
Voilà, lépp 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 repère la.
Liggéey bi, est-ce que yomboon?
Lépp gis nga àdduna lépp repère la. Gëj a bëre da ngay manqué repère. Mais repère dañ koy defar ci biir écurie, ci biir environnement. Tey environnement bi ñu yor nii waa du mel ni seen mag Papa Sow, Modou Lo, vraiment Franc, Goro Sock, vraiment at ñoom booy daam seen, vraiment environnement boobu day tax yow sax dootoo doo da ngay fàtte ni sax gëj nga bëre. Parce que tout le temps yow pour yow yaa ngi ci làmb. Te mbër da nga ko war a di dund, da nga ko di ko dund. Léegi loolu nga koy dundee nag, benn secret la boo xam ne yow miy nekk ak mbër mi, yaa koy def ci moom mu xam ni il est toujours présent. Gëju fi, mi ngi fi woon toujours. Donc yooyu yëpp tamit ay travail la yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey at ñoom. Donc wax dëgg yàlla di féliciter encore Dame Sène mi nga xam ne tey fii la préparé woo ci écurie bi. Ñu sonn ci trop nag, wax dëgg yàlla teg ko ay coono. Ba ci dernière journée yi maa ngi ko naan: "Dame, lu nekk laa ko sonal ci combat bi, teg naa ko lu nekk."
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, mais gis ni moom tamit jom at nangu at cër vraiment bi mu ñu jox ba ñu nangu liggéey at moom ba bàyyi ko mu dem. Wax dëgg yàlla suñu xol sedd na ci parce que ba mu demee ci géew bi dafa répété rek li nga xam ne tey moom lañ doon répété fii. Parce que loolu mu bëre noonu dañ ko répété une semaine ba mu nekk ci boppam, moo tax dafa dem mu yomb. Donc entraînement noonu la, da ngay préparer mbër bi ba pare, mbër mi day am projet am nga gën ko renforcer. Bu ko defee bu demee ci géew bi du mën a tumuranke.
Moom Garga 2, une semaine moo des ci combat ba. Pare na instant bi wala? Wala des na ay réglage?
Waaw. Non, Garga moom actuellement bu doon suba pare na, mais comme bés bi ñëwagul, feeg ñuy dem ci bés bi toujours ñu ngi gën a régler, toujours ñu ngi gën a mottali, toujours ñu ngi gën a sécuriser. Donc foofu lañ toll di ñaan yàlla mu yóbbu leen ci bés bi, may leen jàmm, may leen salaam, ba pare may leen ay victoire.
Est-ce que di ngeen ko rectifier wala rectifier ngeen ko ci côté xeex bi? Parce que gis nañ adversaire am day xeex.
En plus xeex songu lay def. Moom du xeex pour gaañ la.
Waaw Lamine, xam nga àdduna moom Boo ci nekkee di préparer combat, combat la ñuy wax bëre dóor.
xeex pour perturber, waaw.
Garga préparé wul bëre simple, donc bëre dóor lay préparé. Donc lépp li nga xam ne tey mooy bëre bu ànd ak dóor, wax dëgg yàlla, at xeetu entraînement yi mu àndal, wax dëgg yàlla, lépp tënku nañ ko ci séance yi nga xam ne tey, ci longue période yi nga xam ne tey ñi nga entraîné. Instant yi nii tey, li ñuy wax rek, jëm ci bés ba rek la ñuy xaar. Chaque jour rek ñuy gën a sécuriser. Jëm ci bés ba, ñaan yàlla mi nga xam ne dara teew ko, mu may ko ndam vraiment, ndax vraiment il a beaucoup travaillé et wax dëgg yàlla mérité na am ndam ci combat bi. Ñu koy ñaanal bu baax.
Adversaire bi am du ñàkk ne am na loo koy moytuloo ci Garga
Waaw, adversaire bi moom, wax dëgg yàlla, Mama Lamine champion la vraiment, di sunu rakk, ñoom ñëpp sunuy rakk lañ, wax dëgg yàlla nag. Mais ñun dafa am fu ñu féete, ah yéenewuñu kenn safaan. Bu ñu sañoon tey sunu poulain, wax dëgg yàlla, ñëw du ma ko daan ko, mais ñoom ñëpp ay champion lañ.
Mais du ñàkk am na lu ngeen di moytu ci adversaire bi.
Waaw, loolu moom du nekkul lu ñuy wax publiquement.
Mais am na, mais lu am la.
Am na loo xam ne moom, nit ku nekk booy bëreeg yàmb sax di nga ragal mu di nga ragal mu piqué la.
Ok.
Du dëgg. Nit ku nekk booy dem ci bés, dafa am looy
Kon xeex bi ngeen koy moytuloo.
Moytuwuñu dara, mais nit ki dañuy am, da ngay am plan de, da ngay am projet de lutte. Par exemple, boo amee combat, dañuy am projet. Projet boobu dañ koy suivre jusqu'au bout. Te projet bi ñu am, wax dëgg yàlla, lépp a ngi ci biir. Wax dëgg yàlla, mënuñu dévoiler lépp. Ah, dañuy ñaanal yàlla rek suñu poulain, wax dëgg yàlla, ñaanal ko yàlla yóbbu ko ci bés bi te may ko wér, may ko tan, wax dëgg yàlla, yàlla may ko ndam. Waaw, ñu may ko ndam bu kawee njortam.
May ko ndam bu kawe njortam. Garga 2 bu bëree pare, Franc mooy bëre grand combat bi moom tamit. Noo ko gisee instant bi? Parce que moom tamit moom mën nañ jàpp ni pare na sax, ndax mi ngi woon ci bëre simple bi.
Waaw, Franc moom mbër mu am compétition la. Donc ay réglage rek lañ doon defaat ci moom ci combat bi, parce que boo xoolee presque il est à 95 % à 100 %. Donc voilà, donc di ko sante yàlla bu baax. Et puis mu xam ko te mënoon na ne pare naa rek, mais teewul chaque jour mi ngi ñëw entraînement. Chaque jour li ñuy commencé ba ni ñuy fin mi ngi koy liggéey. Boole ko bu mbapat amee mi ngi dem di compétir. Donc compétition boobu moo nekk ci moom. Donc li ñuy def rek ay réglage, ñaanal ko yàlla aussi, yàlla lafal ko cat, yàlla yóbbu ko ci bés bi te may ko ndam bu kawee ci njortam.
Mais adversaire yi mu doon bëreel, est-ce que mu ñoo Tyson 2 benn la? Ñi mu daan ak Tyson 2, est-ce que benn la?
Gis nga, mbër boo bëggee nekk champion, bëgg tëj ci làmb, da ngay daan ñi ñëpp ragal.
Tyson 2 de bokk na ci ñi ñëpp ragal.
Waaw, léegi nag combat la yoo xam ne ñoom, moom mbër bi ci boppam xam na fi mu ko mën a yóbbu, moom mbër mi ci boppam bëri na mbapat, moom mbër mi ci boppam xam na tey fan la bëgg àgg ci làmb ak li mu soxla ci làmb. Te combat bi mën na ko may. Donc yooyu yëpp, wax dëgg yàlla, pare nañ ci. Wax dëgg yàlla, di koy ñaanal yàlla rek mu yóbbu ko ci bés bi comme ni ma koy waxee, te may ko ndam bu sedd ci kaw ci njortam.
Yaakaar nga ne daal le 19 juin incha allah Garga 2 ak Franc dinañ def feu et flamme.
Waaw, loolu bon, comme le 19 àggaguñ ci.
Waaw.
Li ñuy mën rek mooy tënku waa kër suñu borom, di ko ñaan mu may ñu ndam ci bés boobu, may ñu deux victoires. Waaw, may Garga victoire, may grand victoire. Ñu ngi waakirlu suñu borom nag di ko ñaan. Comme àgguñ ci bés ba te xamaguñu. Xamaguñu kañ lañ, xamaguñu. Wax dëgg yàlla, xamaguñu. Voilà, li ciy xew, xamaguñu liy ñëw, xamaguñu liy xew suba. Li mën rek mooy waakirlu suñu borom, tàllal ko suñuy loxo, ñaan ko yàlla mu mayal ñu gara fa Garga victoire, may Franc victoire bu kawe njortam.
May bu Garga victoire, mais man moom que le meilleur gagne laay wax. Damay tëddee njaaxaanaay. Léegi bu loolu weesoo, làmb Waaw.
Man dama ne. Garga at Franc.
Waaw.
Yàlla na leen yàlla may ndam.
Waaw, loolu nga wax, mais man nag man que le meilleur gagne laa wax, man laa wax.
Waaw.
Léegi bu loolu yëpp weesoo, làmb gis nañ ni temps yi yënguwaat na. Ñu bari ñu ngi am ay combat. Mais ñu gis loo xamante ne gëjoon nañ ko gis, muy violence. Muy commencé judduwaat ci làmb. Ay signature yu mënul egg. Gisoon nañ ko ci combat Modou Lo ak Ama Baldé. Seen première face à face antuwul. Barki démb Boy Niang ak Tapha Tine antuwul. Ba ci démb Ada Fass ak Tapha Mbeur antuwul. Violence bi commencé waat juddu ci làmb. Balla Diouf, ban gis-gis la nga ci am, surtout bu Boy Niang ak kii bi, bu Boy Niang ak Tapha Tine bañ yàq ci ay oto jàmbur?
Man li may wax rek, làmb tant que organisé wuñu ko tey, face à face mun na am, mais face à face soxlawuñu fa ay supporters. Face à face ménagère lañ fa soxla at mbër mi. Tant que CNG jëlu ay décision, face à face bu ne ñu convoqué mbër mi at ménagère bi, Keneen bokku ci, wala bu àndee ak chauffeur am sax wala ñeneen ñu mu àndal, ñu toog ci buntu ba xaar ko. Mbër, affaire yi foog ñu professionnel. Tey Boy Niang mooy ambassadeur non violence. Tey warul woon sax nangu lii, waru ko woon sax nangu ci at ñi mu àndal. Tey waruñu woon wane benn violence, parce que moom ambassadeur bi mu doon, tey buñ ko sotti woon suuf sànni ko, wax ko lu ne, tey ay ñi mu àndal war na leen conscientiser ba nga xam ne yii du am, parce que ndombal tànk biñ ko fal moo tax ambassadeur de non violence. Bu loolu weesoo, li may waxaat rek mooy làmb, mbëri nañ gën a xamaat seen bopp, gën a xamaat ñoom ñooy ñan. Parce que ñi leen di xeexal dañ leen di yàqal.
Dëgg la.
Parce que ñi leen di xeexal, bu ñu fa jógee, làmb la ñuy wax. Mbër yi la ñuy wax. Du ñu wax supporter. Du dëgg. Tey mbër yi war nañ gën a xoolaat seen taxawaay. Parce que tey lii yombul. Tey bu ñu xoolee jamono yee ci ginnaaw, mbër yëpp a jaaxle woon. Kenn xamul ndax di nga bëre wala doo bëre. Ñëpp nekk ci ay problème, ñëpp nekk ci ay jafe-jafe. Tey nag bu làmb amee tournure tey ba mbër mën a jot ñaar, ñett, ñeent, juróomi avance. Tey loolu war nañ ko gën a mën a respecté. Te mbër yi tamit conscient que ni du ñu am combat rek defe ni ñoom moom àdduna bi. Du dëgg. Nit boo amee combat, da ngay xam ne da nga am combat looy préparé. Faut pas nga ci abusé. Xam nga, wala say nit wala say mbokk di ci abusé. Lii foo CNG vraiment jël ci ay mesures yu adéquat.
Mais CNG doon na fi jël ay mesures, mais boobu yéen a doon taxaw.
Non, mesure, xam nga tey wat gaal ak yëgoo.
parce que tamit
Lamine. Tey CNG bu woowee ñi mu war a woo ñëpp ci làmb, ñu def ay journée de réflexion ci yi nga xam ne mooy fait yi am, mooy yi nga xam ne tey mooy violence yi ci signature contrat yi. Tey bu ku ci nekk bu ci laajee ñëpp xalaatam, ku ci nekk bu ko ci joxe xalaat, bu càmbaree dina ci gis solution. Tey mais xam nga la moo de garaaw, CNG bi fi nekkoon, ñoom dañ daa tëju ci rukk cinq personnes jël ay décision, te wat gaal ak yëgoo amul woon. Tey Bira Sène ñu ngi koy invité vraiment, président, vraiment gis nañ ba mu ñëwee ba léegi mi ngi def ay effort yu baree bari bari bari. Ñu ngi koy woo vraiment lii ñu mu concerté ci monde làmb, concerté ci presse bi, concerté ci écurie yi ak président écurie yi. Ñu def ci ay réflexion yoo xam ne du ñàkk ay solution dina ci génn yoo xam ne tey làmb rek lay arrangé.
Violence bi amoon keroog, à qui la faute? Promoteur bi nga joxoñ baaraamu tuuma, mbëri nga joxoñ baaraamu tuuma, wala supporter yi?
Mais violence bu amee, ki organisé, mbër mi moom dafay ñëw rek, mais ki organisé moo war a def benn d'une façon organisation boo xam ne tey mbër yi wala supporters yi du ñu de bokk sax fu ñuy jaar wala fu ñuy daje. Tey lépp organisation la. Gi nga problème organisation la. Mbër yi lu bëri ñu ngi leen koy jiiñ, or que ñoom duñ ci dara, parce que làmb moo ànd ak coow, mbër moo ànd ak coow. Mais tey ñiy organiser, am na ni ñuy organiser, supporteru mbër yee wala mbër mële fi muy jaar di fa ñëwee, mbër mi waru fa jaar di fa ñëwee. Mais bu ñu bokkee benn bunt wala bokk benn fenn fu ñuy toujours, souvent yooyu lay demee. C'est que problème organisation la. Ñuy organiser nag, foog ñuy gën a organiser ba nga xam ne tey ci cas yu mel nii dañ ciy jël ay leçons. Di organiser, parce que làmb day dox, tànk kanam la am. Amul tànk ginnaaw. Donc foog ñuy organiser, di xool vu situation yi ñu demee, gis jeunes yi léegi seen neer dafa gaaw a tàng, gis jeunes yi léegi dañu nekk en à bout, donc lu ndaw rek ñu tàkk. Donc organisation vraiment ak ay orientation yi nga xam ne tey bu ñu ko defee. Tey boo organiser, jël sécurité bu doy, ut place boo xam ne tey sécurité bi tey dina permettre tey mbër yi ñëw ci jàmm, ñëpp dem ci jàmm, te problème du am. Mais ñoom dañuy organiser, problème yi am, ñu jël lépp sëf ko ci kaw mbër yi, ñoom ñu nekk ne blanche comme neige. Or que faute bi ñëpp la.
Faute bi ñëpp la. Maanaam mbër am na ci part de responsabilité, promoteur.
Am na ci part de responsabilité.
Mbër ban part?
Parce que mbër mi dañ koy woo rek ne ko tel date, tel date ngay def sa face à face.
Waaw.
Tel endroit nga koy defee. Xam nga mbër mi décidé wul endroit bi. Du dëgg. Mais yow mi ko décidé, day décidé endroit boo xam ne tey di nga am système de sécurité boo xam ne nit ñi dinañ def seen manifestation ba ñibbi te problème du am.
Mais est-ce que kon jar na mbër yi di woo seen supporter?
Mais jaratu ko, moom laa lay wax. Lamb c'est face à face, mbër lañ fa soxla ak ménagère. Donc foog ñu jëm ñu bàyyi xel, ñu def taxaw seetlu ci loolu. Que ni mbër lañ soxla ak ménagère. Ñuy convoqué mbër ak ménagère. Supporters yi toog seen kër.
Buñ soxlaa supporter ñu dem face à face stade.
Buñ soxlaa supporter face à face stade, ñu soxla supporter ñu yóbbu ko stade.
Wala monument de la
Waaw, ñu yóbbu ko monument de la Renaissance wala ay esplanade du Grand Théâtre wala feneen ak feneen. Mais ay face à face yooyu, mbër mi lañ soxla ak ménagère, foog ñu koy préciser ci contrat yi.
Tamit jot amul, bàyyi la nga tàggatoo beneen yoon.
Jërëjëf, kontaan naa trop ci ñëw bi ngeen ñëw fekk si fii. Di ñaanal Yàlla Lutte TV màgg jëm ba ci kanam a kanam a kanam a kanam a kanam. Et puis voilà, big up, saison bi neex, mbër yi vraiment ñëpp gis ci seen bopp, surtout mbër yu ndaw yi. Je lance un appel promoteurs yi. Neex na trop, mbër yu mag yi vraiment ñi ngi à l'aise.
Ñi ngi seen jàmm, ñi ngi am ay centaines de millions, mais mbëri ndaw yi nga xam ne 100 francs wala kaasu fonde di leen të. Vraiment nañ xalaat ay projets yu jëm ci mbëri ndaw yi, ay kalaaf ak ay yeneen ak yeneen. Vraiment bon, message boobu laa doon lancé promoteurs yi.
Jërëjëf.
Di gërëm ñëpp, di remercier ñëpp.
Dimanche 13 juin 2021, Jam Production indeeti na lu rëy. Jamaïcain, borom Jam Production, le plus jeune promoteur de la Sénégal. Drapeau sargal monsieur le ministre Youssou Ndour. Dimanche le 13 ci weeru juin atum 2021 ci Independence Stadium of Bakau ca Gambie lay xewee.
Léegi man bu ma déggee sax ñu naan moo fi të Teaching, man daf may jaaxal.
Waaw, suma first combat mooy suma diggante ak Bébé Sos, ma daan ko.
Ay paa kese la fi daan.
Waaw, nit tam boo ko doo ko topp ba mu sës. Nit moom boo ko toppee ba mu sës moom, xamal ne yaa ngi si erreur bu baax a baax a baax.
Leket sësul de, dañ koo posé. Lii lu mënta ñàkk la. Bàyyi force dañoo war a bëre man ak moom. Man ak moom ñoo fi sës.
Billaahi ñeme naa ko waat, toog nii di koy jàngal kele, di koy jàngal bëre.
Jam Production teg ci cadeau bu neex, première face à face combat Baye Mandione Xoyantaan. Xew-xew bangok dimanche le 13 juin 2021 ak Jam Production. Lii neex neex na ba pare.